Salaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan, ñun la waa Jàppandal Production, leen wax ne diggante Gambie ak Siteu, làmb ju mag taxaw na ci stade Lamine Gueye, incha Allah ñu jox Gambien mu tënk.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Kaolack, asalaamaaleykum ñi ma fekk ci salle bi, di nuyu Cisco sama copain bi ma àndal, ñoom Jimaan, ñoom Laay sunu làmb ak père Aljuma, di nuyu champion bi ma fi fekk mooy Siteu. Ah, làmb ji moom làmb ju ma neex la, parce que am na combat am yoo xam ne Double Tyson bi muy bëree ak Siteu, ñun ñoo ko indi. Xam naa ne jàmbaar la. Donc nit nag bu defee yëfu jàmbaar ba toll fenn fi, et ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen supérieur ci làmb, ñun war dañ leen war a may sens. Maye sens bi yëpp nag, tey dama bëgg a jël booy bi woon leen ne ba léegi dese nañ. Waaw, dama ko bëgg a daan, incha Allah rabbi. Incha Allah dama bëgg a jour boobu bëreel samay supporter, bëreel sama bopp, daan Siteu jël bu rëy, incha Allah rabbi, ñibbi.
Ah, ñu jox Siteu bu Kaolack mu wax ci.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu waa Kaolack yëpp comme niñ ko daan defee, di nuyu ñu teew ñëpp, di nuyu champion bu baax Gambien, ñu koy félicité, di nuyu waa Jàppandal Production aussi, di leen félicité aussi, di nuyu ñu fi teew ñëpp, grand Jiman Cisco, grand Abdoulaye Diagne, ah Père Adjuma, suma grand Cheikh Mbaye, suma grand Baye Ndaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp, ñu fi teew ñëpp, di leen sant bu baax, di leen wax ne waa combat lañ am ak Gambien. Gambien ku ne xam na ko, champion bu mag la, def na si làmb lu ne aussi, di ko féliciter aussi tamit si geste bi nga xam ne def na ko. Waaw, ñëw na may ay rakam sens, pare pour bëre ak ñoom, di woo waa Kaolack yëpp ñu mobiliser wu. Xam na événement bu mag la, Kaolack amaan na bis. Di ñaan Yàlla aussi, Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm, ñu fekkee ak jàmm, Yàlla may ma ndam si kaw Gambien.
Est-ce que du risque combat bi?
Non, du risque, du risque, gisuma si benn risque. Ñun ay xale lañ, macha Allah, dañuy liggéey, nekk si staff yu wóor, nekk si staff yu wóor, xam nañ ki ñuy bëree aussi tamit. Gambien la, champion la, def na si làmb lu ne, mais xam nañ ko bu baax aussi, xam nañ ki ñuy bëreel, du gan si ñun. Waaw, mais ñu ngi waajal bu baax daal, lépp loo xam ne làmb ji laaj na ko, incha Allah dinañ ko waajal te dinañ ko indi, incha Allah rabbi.
Moo indi Double Tyson jox ko kele bi nee na.
Waaw, mais kele bi mu ko jox baaxul, ndax dafa échec keroog. Kon bu indaatee kele boobu day échecaat dong, ndax gis nañ làmb ji keroog nu mu demee. Kon kele bi mu joxe woon keroog baaxul, bi ñëw na indiwaat beneen kele. Xam nañ ko bu baax aussi tamit, te ku ma bëggoon bëreel la, ku ma bëggoon bëreel la. Làmb ji dox nañ ko fi, sottiwul, doxoon nañ ko fi, mi ngi soog a taxaw. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu si ak jàmm, Yàlla may ñu ndam. Dafa am lu taxoon nag ma bëgg a bëre ak moom, te incha Allah bu ñu ci yeggee moom dina xam ne lii moo tax, te moom xam na ko.
Lu tax waxoo ñu ko wax?
Non, dafa am journée boo xam ne moom xam na sax, nee na moo indi woon booy bi, te dajee nañ, am na ay kàddu yoo xam ne waaw mooy loolu daal. Mais respecté naa ko depuis boobu nag, te xamoon naa ne làmb mi ngi dem, danañ bëre incha Allah, te incha Allah dinaa ko wax ne ko indi woon nga booy bi, booy bi échec, te di nga échec incha Allah.
Gambien, dégg nga sa naataango li wax de.
Waaw, comme li woykat bi di wax rek, xamoon naa ne dinañ daje. Xam naa ne xale bu am fit la. Keroog xoolante nañ, man xamoon naa ne man mii dañuy bëre man ak moom. Léegi nag Kaolack am ngeen événement, parce que nag man Mouhamed Ndao Tyson moo ma yar. Ku bëgg a foqati Kaolack suñu loxo nag, dañ ñuy rey rek. Waaye Kaolack moom bu ñu sañoon dañuy dese ak waa Kaolack. Keroog suma combat King Kong rek daf ma woon ne waa Kaolack, boo duggee ci YouTube bi sax tàppe suma combat King Kong bi ma daanee, nga gis waa Kaolack ni ñu tobee, di nga xam ne maa ngi ci xolu waa Kaolack. Donc nag Kaolack am ngeen bis. Siteu maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, ñaanal suma bopp jàmm, ñaanal ñi fi teew ñëpp, di xamal ne nag pour man bis du gën a rëy bii, parce que Siteu dafa bëggoon bëre ak man, man xam naa loolu. 3 at ci ginnaaw benn équipe bu Kaolack fii bëggoon a tëgg suñu combat, man maa xawoon na kii tuuti. Daaw Bambara xaw ma nan promoteur bi doxoon na ko ba mu war a sotti, Yàlla def sottiwul. Yàlla nag tey la doon xaar ba tey jii ni Yàlla def ne combat bi sotti na. Donc événement la, événement boo xam ne nekkul événement bu may caaxaane, parce que nag du ma nangu li ma def yëpp xale yi di ma fowe, du ma ko nangu. Dama bëgg a retour Dakar incha Allah rabbi et continuer suma carrière, parce que man foofu laa nekkee ndaanaan biir Dakar. Donc bëgguma ay gàkk-gàkk ci région yi ak yooyu.
Bu ko Yàlla indee nag, damay xam ne Yàlla moo ko indi, mais man rek ak sama xol rek ak sama liggéey, ñaan naa Yàlla am ndam ci kaw kii pour mun a continuer suma liggéey.
Mobilisation.
Non, mobilisation moom, maa ngi nuyuwaale pour partage député Pape Songo Diouf. Waaw, sama combat bi passé, waa Mbour seede nañ ma, gis nañ mobilisation bi ma fi indi. Di nuyuwaale Sidi Diakhaté ki nga xam ne daf ma woo di ma féliciter ndax bis bi ni mu réyee. Donc lu raw loolu laa bëgg biir Kaolack, parce que nag fans club bi dañoo ne woon dañuy ñëw, ma ne leen lii nag liggéeyu ménagère la ak quelques nit, benn salle la ñuy dajee pour def suñu signature premier pas. Donc wax ji jarul muy bari, parce que li nga bëgg a xam yëpp après di nga ko xam. Parce que yéen bëgg naa ngeen ñëw foofu indil ko lettre Pape Songo Diouf, parce que nag nit bu la bëggee amoo lenn lu dul nga yëg ko. Bu ma sañoon ngeen ñëw, biir yi teel a ñëw, parce que jënd na lu mot ay six blocs boo xam ne da ko doon mayee ci biir dëkk bi. Donc bëgg naa ngeen teel a pare seen billet yi balaa une semaine de combat, ngeen indi billet yi, mu def la mu daan def, jox ko sumay supporters et ngeen defar néeg yi nag, parce que waa nga dañ fiy bari, dañ fiy fees dell, incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla jàmm ci dëkk bi ak ci àddina bi yëpp. Siteu nag na xam ne am na combat, wax dëgg Yàlla, parce que nag laamisoo bi nii ak yarte bi muy nëbbu boppam nii yëpp, man xam naa guerrier la, te Gambien guerrier lañ koy bàkkee, kon combat bi dafa war a neex.
Jërëjëf Siteu, lan ngay tontu sa waay ñu tëj?
Ah, Gambien dama koy xamal ne ko ku neex a bëre la rek, ndax xam naa ko bu baax, seetaan naa ay combat am, ñëw naa gis ko muy bëre. Ku neex a bëre la, mbër moo xam ne ba arbitre sifflé day ñëw dox sa kaw ñëw bëre. Làmb yooyu ñoo neex, te incha Allah rabi yaakaar naa ne lu gars yi séntu si làmb ji si combat bu neex, incha Allah dinañ ko, ndax dina dëggal boppam, kenn du ko waxati, dina ñëw. Te incha Allah bu ñëwee dañuy dajee, danañ bëre combat bu neex. Di woo waa Kaolack yëpp, di woo waa Kaolack comme niñ ko daan defee rek, man awma seen fay. Di leen sant aussi si événement bi ñu jógee, gis nañ mobilisation bi, jàppale bi yëpp rafet na. Di leen wax ne nañ ensonné, amul bàyyi, nañ ensonné combat bi bientôt léegi mu ñëw incha Allah, ñu defaat mobilisation boo xam ne mooy loolu, comme ni ko gars yi di waxee rek, borom Kaolack ñun ñoo ngi nii incha Allah, ragaluñ loolu noonu. Te incha Allah rabbi buñ ci yeggee ak jàmm, dinañ indi loo xam ne nii dinañ xam ne ah kii kat Gambien taxu koo jug, làmb moo ñu tax a jug, te làmb la ñuy def, ay xale lañ, dañuy liggéey, di ñaan Yàlla nag mi am mi mën, Yàlla may ñu ndam ci kaw Gambien.